Voilà, comme ni ñu leen ko waxee woon léegi, amee internet dellu di leen di nuyu ba tey. Ñu ngi fi ci diwaanu yéen gannaaw tiis bu fi wàcc démb ci altine ji, ñetti jigéen ak benn góor ñàkk seen bakkan ci accident bu métti. Fii ma taxaw nii ngeen a ngi gis sama ginnaaw bâche bi, ñu ngi kër ki nga xamante ne mooy Aïssatou Diallo, di kenn ki nga xamante ni bokk na si ñu ñàkk seen bakkan ci accident bu métti bu fi am niki démb. Dañuy yegg ci biir kër ga, xool waajuram wa ilaa ay jegeñaaleem, xool lañ la ñuy wax ci li nga xamante ne moo fi am ak kii di Aïssatou Diallo. Yaay booy, maa ngi lay nuyu bu baax, di la mastaw, ma bàyyi la nga nuyante ñu lay seetaan.
Maa lay fay nuyu, ma ne maa lay nuyu. Man Umu laa tudd, Aïssatou maa ko jur.
Lay mastaw bu baax a baax, di la koy jaal, di bokk ak yéen nakkar bi. Nga dikkaatal ñu si xibaar bu nakkar bi, naka ngeen ko yëgee niki démb ci suba?
Démb ci suba, Aïssatou maa moom ñooy xëyandoo marché poisson. Ba ma xëyee, ma bàyyi ko fi paas. Man amay xëy ay 4 heures, moom nag day tëdd ba ma xaw a tane mu doog a jóg. Bu mu jógee jël oto fii dem, moom ak ñi mu bokkandoo suñu waa koñ bi fii, ñoom ñeenti nit, ñoom yëpp ñoo jëlandoo fi oto bi. Bañ demee ba rond point yéen, fa lañ am soog bi. Man dama yegg marché, toog ba 8 heures, ma déglu journal ba 8 heures passé, ñëwul. Ma ne Aïssatou woon naaje na, xaaral ma woote ba xam. Ma woo woo, jëlul. Ma ne kon xam naa dafa sonn, xëyul. Ma woote waat, jëluñu. Ma ne kon baax na, kon xam naa du ñëw tey. Léegi mu nekk tuuti rek, ñu woo ma téléphone, ma wuyu. Ki ma wuyu mu ne man la monsieur maire. Ma ne ko monsieur le maire? Mu ne ma waaw. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma lanu Aïssatou nga. Ma ne ko ah, lan moo xew? Wax ma lu xew, gaawe ma. Mu ne ma Aïssatou dafa def fi soog bu ndaw rek. Ma ne ko xanaa daa dee? Mu ne ma déedéet, deewul de. Mu ne ma ana magam? Ma ne ko magam? Ma ne ko Aïssatou maa yaayam, man mii maa ko jur, wax ma lu ko dal, lu ko dal rek nga wax ma ko, lu ko dal rek nga wax ma ko. Xam naa nag dafa dee. Mu ne ma déedéet, deewul de, dafa am soog bu ndaw rek. Ma ne ko lu tax moom mënul wax Aïssatou, lu tax mënul wax? Mu ne ma dañu nekk ci liggéey bi. Ma ne ko kon baax na. Mu ne ma léegi ana wool kii papam wala. Ma ne ko man maa yaayam, man maa yaayam. Ma ne ko léegi ban hôpital ngeen koy yóbbu? Ñu ne léegi ñu ngi xool, après nañ la woo. Ma ne waa baax na. Mu coupé. Léegi may woote di woote di woote, jëluñu. Ma ne lii daal doy na waar. Léegi mu nekk tuuti, sama rakk bu góor, xam naa ñoom ñoo ko woo, mu jógee ba Grand yi ñëw fekk ma marché. Ma ne ko lan moo xew? Mu ne ma damaa bëgg ñu dem yéen. Ma ne ko kon Aïssatou gaañu na. Wax naa kooku Aïssatou dee na, Aïssatou gaañu na. Bu gaañul woon duñ la woo, yow mi nekk ba Grand Yoff nga ñëw ba fekk ma fii si marché bi. Mu ne ma yéegal fii si oto bi ñu ne nga dem. Ma ne leen du ma dem, du ma dem, bàyyi ma jël teer bi, man ma dem. Man train bi laay jël, su ma jëlee train bi mooy gën a gaaw que ma dem ba rond point yéen. Waane may xalaat ni su ma ñëwee ba rond point yéen mën naa am fekk ñu dem. Léegi may woote waat si numéro bi pour ñu wax ma ban hôpital lañ ko yóbbu wala. Léegi ma woote, ñu ne ma léegi da ngay ñëw gendarmerie yéen. Ma ne kon dëgg la, Aïssatou gaañu na. Te bu gaañul woon dinañ ma ne léegi hôpital bi lañ koy yóbbu. Xam naa hôpital yépp, dañ ma ne hôpital bi lañ koy yóbbu. Noonu la demee.
Moom da doon xëy chaque jour foofu ci marché bi di la
Chaque jour ñun marché poisson la ñuy jaayee, foofu lañ jógee ñu ñëw fii. Pikine lañ jógee ñu ñëw toxu si fii. Déedéet, ñun dañuy génn rek, bu ñu génnee fajar ñëw taxaw fii kalando, bu ñu tombé rek wala bus bu mag bi 228 bi moom moo ñuy yóbbu. Bu ñu ñëwee dañuy dem ba Bargny, suñ demee ba Bargny ñu jël train bi, waaw.
Tamit fi nga xamante ne fa la choc bi amee, amul kaaraange ci melokaan bi.
Amul train foofu, dafa bëri accident, dafa bëri accident, dafa bëri accident. Ah, ana mu ngi noonu daal, mu ngi noonu daal, doy na waar daal, doy na waar. Aïssatou sama taaw la, sama taaw la, sama taaw bu baax si man, sama taaw bu baax si man.
Du dem fenn. Bu jógee liggéey rek fii. Wallaahi dafa mel ne noppaleeku ndax jóge fii dem ba Pikine dafa sori. Tëral fii nga nopp, ma ne ko noppaleeku ma, bàyyi ma dem. Yàlla xam na ko. Billaahi dimanche moom moo def fii grand ménage fii yëpp fóot, mënu ma jox ma jënd madaar, ma jox ko mu fóot. Mu ne ma indi ma toggal la tey, ma ne ko looy togg, defal ceeb, mu ne ma déedéet, bàyyi ma defal la ciw diwtiir, ko loolu nga bëgg. Ma dem keeba dem jëndali peesali ko fa jën, peese jën ñëw jox rakk ji, maa ngi ànd ak rakk ji jox ko mu indi jën yi. Far ma tasante 228 bi, ma daw jël 228 bi dem, mu wàccee ma bar ñi, ma jël train bi xëy. Ndekete foofu laay tàggoo Aysatu, ndaxte sama mag bi doom ji dafa entré Dantec. Ba ma jógee foofu damaa dem Dantec toog fa ba 18 heures ma ñibbisi. Xam nga laata ngay dem jël train bi ba ñibbisi ba fii day lëndëm. Ba ma ñëwee fekk moom tëdd na. Li ma toggaloon na ma tibb si, man du ma reer guddi sax, maanaam rakk ji dafa ma lekk, ma lekk, ma ne ah lii moom neex na de. Mu ne ma Aysatu moo ko togg. Ma ne ko lii kon bëriwul xorom te man xam nga du ma reer guddi, lii moo tax ma lekk lii neex na trop. Mu ne ma moo fóot yére yëpp, ménage fii tey yëpp. Ma ne ko waa yàlla baax na. Ndekete foofu laay tàggoog moom. Te ba ma xëyee lënd dama ko tegal paas rek ma dem. Moom am na place foofu, mi ngi jaay foofu, mi ngi jaay marché poisson. Ñun foofu la ñuy xëyee. Lii la yàlla dogal, lii la yàlla dogal. Métti na nag, waaye jaam lu mu am rek da koy sante suñu borom. Bett na ma trop nag, bett na ma. Te boo xëyee di xaar nit, fekk boo ko wooyee dañ leen ne dee na, feebarul dara jotu ko, feebarul dara. Jour boo la waroon yóbbu ñaw, maa ngi ko jëndaloon jeesneer, te dimanche bi la ko naroon yóbbu. Mu ne ma damaa, mu ne ma paas bi, rakk ji ne ma sama mag ji ne moom paas bi joxoo ko paas moo tax yóbbuwul, ndaxte ba su paree day yóbbu ñaw bi fële Grand Yoff. Ma ne ko dama koo fàtte. Ma ne ko waa ni subaa lundi bu xëyee mu yóbbaale ñaw bi, bu toogee ba ay 16 heures mu yóbbu ñawam bi. Billaahi waane yàlla baax na, nii la ko yàlla bindee. Lim ma jàppale na ma, te nitu diine la, ku bëgg a diine la, ku bëgg a diine la, jàmbaar la. Dafa may guddi mu ne jóg ñu julli. Wallaahi yenn saa yi dafa may laam, mun ma yaay sa muuraay bi dama ko bëgg. Mu ne maa ngi sant yàlla li nga muuru nii. Wallaahi du caaxaan. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Mu ne ma yenn saa yi boo muuroo nii dama lay xool rek. Ma ne ko may damay xool sa bos, yow loo dindi sa bos. Ñuy foo nii maak moom ñooy xëyandoo, ñooy wàccandoo. Suñu bañ toxusoo fii ba tey suñu koñ bi kenn xamu ko. Démb ñu bari dañ ñëw fi ne kan mooy Aysatu, kan mooy, te fii lay ne. Wallaahi bu wàccee fii rek lay tëdd. Fan yi tëdd na fi ba ma woo sama xarit bi, ma ne ko doo ma laajal Aysatu lu ko dal, wala ma yóbbu ko hôpital ma xool ndax amul feebar. Yàlla xam na ko, day noppi rek, dafa noppi du wax. Wallaahi du caaxaan. Yàlla na ko yàlla yërëm, yàlla na ko yàlla yërëm. Si sama liggéey la nekkoon, yàlla na ko yàlla yërëm. Barke Seydina Muhammad, yàlla na ko yàlla yërëm. Yéen jërëjëf, yàlla na leen yàlla fay. Waane foofu bu mënoon am doo daan dina baax, ndaxte ñun ñëpp foofu la ñuy xëy, te foofu li muy am soog dafa bëri. Ñun bu ñuy wàcc ni si oto yi souvent da ngay dégg ñu ne fii dafa amoon soog. Souvent da nga koy dégg, fekk xale yi heure bu ne dañuy yëngal foofu dugaar, heure bu ne foofu day am soog. Yàlla xam na ko, dañu ci war a ñu jàppale ñu si. Kon yàlla dogal na ñu ñëpp fii lañu dëkk. Te jigéen ñi xoolal tey, ñeenti jigéen ñoo gaañu suñu koñ bi, ñeenti jigéen, ñoom yëpp dañuy xëy, ñenn jën lañuy jaay, ñoom ñeent dem ngeen seen kër yi, dem ngeen foofu fii. Waaw, ñoom yëpp fii la benn koñ bi, ñoom ñett ñeent yëpp fi lañu dëkk. Yàlla sedd na ko. Man su may xëy fajar ñun rek ñooy demandoo. Yàlla nag mooy aar doomi aadama. Yàlla nañu aar ñun ñëpp, yàlla nañu yàlla jàppale, yàlla doolu ñu sutura bi. Jërëjëf, jërë ngeen jëf.